Nga naan volt volt.
Yow na la Fallou la koy may, maa ngi suuf man.
Luy volt?
Fallou mayewul dara.
Du maye, du maye.
Fallou mayewul dara. Fallou mayewul dara.
Du maye, daw na.
Juutu la fi teg de, tegu fi volt.
Nee na
Fallou ay juutu rek la fiy teg, juutu.
Adamo du maye.
Waay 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 waay, kii di juuti, kii kan la?
Fallou kay juutu la fi nekkee
Kii Fallou Waaw, dana jël Fallou Thiam cotti.
Waay yow Fallou, yow
Fallou defal demande. Non.
Ñu Fallou yéeg waay cotti cotti.
Juutu nag dañuy um xanaa.
Fallou defal demande nga yéeg.
Hay.
Non, Fallou yow nan ñu.
Doxal rek.
Bari bari, Adamo du may, Adamo yow doo may.
Adamo du leen may. Wax na ba wàcc.
Ay
Adamo moo gën a doon caga TikTok bi. Du may dara.
Du maye. Adamo.
Man de
Gars yi
wax na ba wàcc.
laa gis luy volt, xaw ma volt.
Mais ñi ñooy maye cadeau yi nag de.
Non.
Neex ta bañ.
Léegi
xam nga lan mooy vol?
Rimouche.
Luy volt de.
Rimouche. Léegi.
S'il te plaît, Rimouche, yow kamul da nga ne Mame Bousso fii la dem ba UCAD di maye ay joxe ay paas xale yi 10 000 10 000 pour ñu ñibbi, mais loolu suñu xaalis la. En plein live la taal live, ñun ñëpp ku nekk di dugal, ku nekk di dugal, muy joxe di joxe, buñ joxe 300 000 su jeexee ñu dugal. Il faut ngeen xam ne ñun bañuñu loolu, ñun bañuñu ay affaire sociale, yalwaan la ñuy bañ.
Waaw, man loolu laa leen wax, nee naa leen
kii naan yéen a ngi ñaan.
23 laa jot, yoruma dara.
Su Adamo
Ah, ñoom ñooy ñëw kat, kuñ may dañ naan merci. Ku ma yéeg yow Fallou boo fi yéegee
Adamo taalee live kay, gars yi di ko
Gaay juutu nañ ma, juutu nañ ma.
Fallou yéegal rek laay xaar.
Joli maman la woon, joli maman moo doon may univers yeeg
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Waa joli maman.
Ces lutteurs là.
Nee na ma siif, su ma siifee da ngay maye volta wala?
Nga mayewul dara, xale bi lekkatul dara, amatul dara.
Bindal wii ci
joxe na ko.
Ay waay, yërëm leen Fallou, jëlewu fa dara nag, bàyyi leen
Bindal wii ci commentaire yi ma xool.
Non.
jàmbur.
Non, Fallou xale la, Fallou xale la rek bu yo titinam rek, moo bébé asu ñoo maase, mais dañ koy conseiller rek. Xale la.
Ah, Fallou dañ ko jox biberon.
Waaw, dañ ko jox biberon ba léegi day nàmp.
Waaw, day nàmp ba léegi de.
Nàmp ba léegi.
Nee na siifal.
Loolu neexul.
Nga bëgg ma siif.
Xam nga lan moo ne am na commentaire bu ne Fallou de daw dépassé ko tax a dem.
Ay waay, ay waay.
Eh, bàyyi leen Fallou nag, bàyyi leen Fallou. Man dama ka ne juste sa doom bi bu mu dem jardin rek di ñaan bonbon Gina. Man loolu laa waa kay. Joli madame yéeg si na waa kay.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi sant.
Ça va.
Dégg naa li ngeen wax yëpp. Li ngeen wax, lu ngeen wax baax na, mais Rimouche, xam nga lan laa d'accordul? Doomu jàmbur yi ngeen di dénigrer, c'est pas bien en fait. Wax leen Fallou lu leen neex. May ma rek, waxal Fallou lu ko neex, lu leen neex, nga wax Njaay loo lu leen neex, mais bébé yi nga xamante ne ay xale lañ, ñu ngi soog a judd, ngeen di dénigrer ay doomu jàmbur, c'est pas bien.
Yow tamit rëy nga ay wax de, kan moo dénigré ay bébé?
Rimouche, Rimouche.
Kan moo fi dénigré ay bébé?
Xale bi nga xamante ne barki démboo Njaay la juddu. Rimouche, nga bu fekkee am nga doom yow, bu dee am nga doom, je sais pas ndax am nga ou pas.
Non, aw ma dara.
Am nga, waaw, amoo moo tax ngay waxee loolu, ça ne se fait pas.
Mais yow kan moo wax, kan moo dénigré ay doom?
Waxal ak papaam.
Yéen wàcc leen ci kii yabaate na de.
Rimouche.
Non, bàyyi leen ko mu wax nag, bàyyi leen ko mu wax nag.
moo ko wax. Damay tontu.
Ci lan ngay wax?
May ma rek, may ma rek.
Jaawale.
Taxawal rek, taxawal rek.
Waaw, bàyyi leen ko mu wax nag.
Waxal waxal ak Fallou, waxal ak Fallou.
Non, Max, déglu nag. Jolie. Jolie, yaa may dégg?
Nga wax ak Ndiaye Lo.
Jolie.
Mais nga taxaw xale bu juddu barki démboo Njaay nga taxaw naan kaan yow doomu diw bi su màggee ñaan ñaan kat kan moo nekk di wax?
Jolie, yaa may dégg wala déggoo ma? Waaye yow tamit yaa may dégg wala déggoo ma? Man Rimouche maay wax ak yow, danga maa jaawale, du man maa wax loolu.
Non, loolu bu ko
Non, bu leen ko wàccee, kan moo wàccee kii?
Waaw, bu leen ko wàccee.
Bu leen ko wàccee, defal demande.
Gaynde.
Fallou, Fallou la, Fallou moo ko may.
Eh, Fallou def na différence.
Du la takk de, Binta la nopp.
Waa, loolu amul benn problème, loolu wax bu ñaaw la. Waaw, loolu wax bu ñaaw la.
Binta la nopp, dégg nga?
Loolu wax bu ñaaw la, Amoo leen loo leen wax.
Man Binta laay supporté de, man tamit Binta
Wala da ngeen amul loo leen wax moo tax ngeen di wax.
Man moom Binta laay supporté ak lu mënti am.
Waa d'accord, dama ko nopp, waaw, dama kaa nopp. Dama ko nopp.
Binta seul. Binta seul.
Dama ko nopp, waaw, Binta seul, wallaay amul problème. Fi ngeen di orienté débat bi, bu leen orienté, bu leen désorienté débat bi, débat bi bu leen ko désorienté.
Jabar jàmbur ngay nopp.
Bu leen
Eh, kenn désorienté wul débat bi.
Jàmbur Jolie.
Da ngeen may déglu.
Benn par
Sama gars yi, commentaire yi.
Non, da ngeen waaw, bu leen ma Mais déglu wante leen.
Da ngeen di dégloonte quoi, s'il te plaît.
Bàyyi
Bu leen ma soxo soxo.
Jolie,
Yéen amoo leen débat.
Bàyyi jëkkëru jàmbur.
Yéen amoo yéen amoo leen débat.
Laa bëgg gis ci suuf.
Mais est-ce que mën ngeen ma déglu?
Du la roof.
Rimouche mi moom laay Est-ce que mën nañ ma déglu?
Du la roof awra de.
Bu fekkee ñoom ñoo moom man ma wàcc.
Mais Jolie.
Joli nag.
Du la roof awra de.
Joli.
Doo roof awra de. Doo roof awra de.
Ok, xaaral.
Bàyyi leen li ngeen wax, ngeen bàyyi.
Nañ waxtaan si respect. Kaay leen ñu waxtaan si respect.
Xaar leen ma wax ak moom. Xaar leen ma wax ak moom.
Nañ leen waxtaan si respect.
Joli. Joli.
Nañ leen waxtaan si respect.
Joli.
Ngeen jàpp doomu jàmbur ji am ko indi ko am.
Joli, Riri mooy wax ak yow. Ri, xaaral yow nag yaa ngi sokk wax.
Yow yaa ngi doog a wax Gaynde gee la fi taxawar yéeg, dangaa bëgg Fall.
Yow tamit may ko kii mayekatu kado la, gaynde tiitalu ko. Joli, Fallou mi nga xam ne moom lañ nekk di wax loolu, moom mi ngi ci commentaire yi, heure bu mu ñu fi fekk day naan amoo leen xëy, amoo leen gont, te pourtant moom mooy def ay match 24 heures sur 24. Kon xam nga moom mu ñuy sànni ay clash. Kii Rimouche 2000 naan ko ay ñun tamit suñu doom yi bu dajewee ak sa doom école dina ko ñaan bonbon Yow ngay mer si loolu.
Doomu jàmbur yi ngeen ciy dugal ngeen bàyyi ñii ay Waaw, dama mer, dama mer.
Yow lay mer si loolu. Mais lay mer si loolu?
Parce que man dama am doom. Déglu leen ma rek, parce que man dama yor
Yaay papu kii
Mais yow seytaane nga de.
doom. Xale bu juddoo yaa ma gën a seytaane.
Yow papa meru ngay mer, bëri nga doom.
Seytaane daf leen
Xam nga yow dafa tëj micro pour wax ak yow ci
Maire bu nopp Fallou nga rek. Benn maire bu nopp Fallou nga, maire bu nopp Fallou
Yow da nga ëppal
ci respect boobu noonu nga ñuy dégloo, bu ñu may ñu suñ jàmm.
nga.
Ñëw fii di sorko sorko
Waaw.
Benn maire benn maire bu nopp
seen badge yi faale
Yow yaay kan?
Fallou Ma ne
Tu te prends
lijjantiwuñu seen badge yi de, na teel a leer.
benn maire bu nopp Fallou.
Bu dee boo leen yoree badge bu leen neex ngeen di waxi ak lijjantiwuñu tey ay badge de.
Ngay noyal ñuy noyal nga ko ne régleel benn place ah, fii ñëpp am doom. Waaw kay, ku jur yéen May suñ jàmm.
May ma ma wax. Ñun lijjantiwuñu keeruñu ay badge ak c'est-à-dire fii la xari jaar de fekk nit yi di wax sorko sorko di reewantu si kaw nit yi.
Maire bu nopp Fallou la rek, waaye Fallou du la roof ay koy de. Fallou de
Yéen a ngi may dégg?
Yow ku ñuy
du la roof ay koy.
May ma, may leen ma tuuti.
waxal meru am lay wax.
Ok, may leen ma tuuti.
Fallou yow tamit amoo xëy, amoo gont, ñu nax yow a yem.
Ok, may leen ma tuuti. Remus.
Yaa ñu gën a garaaw, waaw.
Remus. Remus, xam nga comme moom dafa yéeg, ngeen di kaf ak Fallou, Fallou di envoyé ay message ci suuf di ree, moom mu ñëw bëgg koo def affaire u seytaane. Tafu doo tafal leen ma doomu Fallou bi ak Fallou, lijjanti leen doomu Fallou bi.
Non, non, non.
Déedéet, tonton Momar, non, non, tonton Momar.
Non, mais kat day jaay affaire u seytaane, ñu wan ko ne ko
Non, tonton Momar, ne fais pas ça. Déglu ma, ne fais pas ça.
Non, non, doom du ma taf doomu Binta.
Kon baax na nan dañ nekk nit rek wala ñu taf Fallou, taf doom ji.
Xam nga Fallou, xam nga Fallou
Lan moo fi xew? Dañ koy lan moo xew?
Déedéet, tonton Momar.
Momar daa mën a xeex de.
Binta nag, doomu Binta.
Bu fi insister yéeg di xas nit ñi rek, ngeen taf Falloog doom ji, man ma barkeelu.
Non, non.
Non, non.
Bu subaa ma jël combat bi téye ko sama loxo rek.
Dafa nopp Fallou, mais Fallou du ko takk de.
Sama nijaay bi sa yaram tàng na.
Dafa nopp Fallou, mais Fallou du ko roof ay awra de.
Maa ngi wàcc.
Ay ay kuy wax lii tamit.
Fallou maire bu nopp Fallou la. Fallou du la roof ay awra de. Fallou de du la roof ay awra.
Waaw, mais Jo, mais tamit
Moustapha.
Awra da ngaa nopp Fallou.
mais
Da ngaa nopp Fallou rek. Da ngaa nopp Fallou, Fallou.
Mais soo ay garaawul tamit quoi, garaawul tamit ay yooyu.
Yenn Topp Fàllu yi sax laa xamul lan la. Yow Fàllu buy live kay ba ma ci live sax nan nga ko toppee ba ñëw ci live nga dugg.
Xam nga saar gu sew wuy ma déglu ma.
Mais est-ce que mais mais Rimous.
Wax sax moom mi ngi maye ay
Saar gu sew gi.
Rimous.
Saar gu sew gi dañoo yor awra yu gudd. Saar gu sew gi dañoo yor awra yu
Soo ay déglul nag tamit, ngir Yàlla bàyyi sa wax ji ah.
Da koo nopp de, da koo nopp, da koo nopp de.
Moustapha, déglul kii. Moustapha, déglul riir yi.
Sama pano bi sax naawaale na. Waaye lu leen dal? Est-ce que ça va? Yow Jolie, te ngaa génn si li nga nekk, te nga ñoo bañ a woo si sa affaire yi. Comme ni ma la ko waxee, ñun lijjantewuñu ay badge, ay xawma fii la xari jaar de. Seen affaire yooyu noonu da ngeen di dem si ñi ngeen di jouer, ngeen jaay seen réewande yi foofu. Mais man boo ma fekkee nday ba si sama biir panel ngay wax ak man mel ni kuy wax ak sa benn doome xaraam, man da ngay wax ak man si respect. Ah, déjà du man maa wax ay waxu doom yu kenn xamul, nga ñëw di ma attaqué di mel ni kuy wax ak sa benn imbécile. Man du ma sa doomu saram ndeyama, na teel a leer. Jolie, yow laay waxal. Da ngay ñëw fii nga wax ak nit yi si respect, ñu déglu la si respect. Fallou mi nga xam ne moom la Ribouche 2 di waxal merul, miñ koy may ay cadeau, di kaf ak moom, di foo wax moom, di reetaan ak moom. Yow nga nekk fii di exagérer suñu kaw, di ñu jaay yu kenn xamul. Au nom de lan? Da nga gis fii ku fi wax seen doom yi du n'importe quoi, lan ngay mer? Lan ngay may? Eh Fallou nag yaa ngi ñuy dépassé. Fallou, xam na man Binta laa si xool, Binta laa bëgg di ko si xool de. Mais boo ma bëggee dépassé, ana xeexkatu lesbienne ak nekk lesbienne, nga naan ay lesbienne ngeen. Fallou, tey ngaa réglé, tey ngaa réglé te bàyyi ñu ñu combattre suñu combat. Est-ce que gënul nga ñuy jiiñ ay lesbienne ak yu kenn xamul? Ñoo leen gën a excité wu de. Reewande bi ngeen di jaay mën nañ ko jënd de si ay seconde nag. Yow nag Jolie, yow laay waxal. Bu dee da ngay yëg fii di jaay reewande fii, ñoo la gën a yegg, ñoo la gën a déguincé, ñoo la gën a dof. Na teel a leer. Boo mënul wax ak ñun si respect, nga génn ndànk suñu life, avancé dem ba caaka njaay. Mais doo ñëw fii nii di wax ak ñun ak benn arrogance bii nii. Ñun lijjantiw ñu la, faalew ñu la, xamuñu la. Boo fi ñëwul woon sax xamuñu la. Xëy na ñi fi nekk ñii ñoo la xam, mais man boo xaw ma la, xaw ma sax kuy Jolie, xaw ma fan ngay joxe kado, xaw ma dara si yow. Wax dëgg fa neex Yàlla. Kon nag bul ñëw fii di wax nit yi loo xam ne waxuñu ko. Kanta nag, ok, génnal si li nga nekk di tudd awra jàmbur yi, naan ay genre yi ay yu gudd la ñuy yor wala yu gàttax yu kenn xamul. Loolu jaru ko fi.
Ok.
Kii est-ce que ñëwul sax pour changer suñu débat bi?
Débat bi
yow ñu ngi foo ndeyam, yow moom sax mi ngi doon maye cadeau. Ah Jolie, lan moo la daal Jolie? Fallou day dugg ci commentaire yi di ñu xas di ñu tooñ.
Non, dañuy bëgg a prouver ay ñëw Fekk nit yi di wax li ñu bëgg a tourner débat bi.
Fallou day dugg ci commentaire yi di ñu xas di ñu tooñ.
Mel ni dañoo Ñun tamit dañuy taf di saaga.
Ñun tamit ñuy foo ak moom.
Est-ce que ñun gis ngeen ñu manqué de respect wala ñu kii? Dañu nekk di wax di wax ak respect.
Génn si li nga nekk.
Kon doo jóge fee ñëw fii nii di wax ay comme si ñun dañoo taf ay bébé wala dañoo wax ay bébé yu kenn xamul.
Kii est-ce que bëggul buzz, bëgg ñu taf ko? Buzz la bëgg kay, buzz la bëgg.
Fii kenn waxu fi bébé lu garaaw ah.
Sama gars yi, na ngeen def, na ngeen def, na ngeen def, Na ngeen def, na ngeen def.
Ça va. Ça va, ça va.
Yéen si jàmm. Yéen ñëpp yéen a gën a kat seen ndey, yéen ñëpp ay dëmm ngeen, yéen ñëpp ay dëmm ngeen, ngeen nekk doo
Yow tojal sa lëfal ndey si suuf sa data yaay, ubbil sa jobbu ndey, sa tuunu ndey, sa indama duuxu saram ndey. Boo duggatee sama life di wax ma perpendiculaire tëbbax dugg ci sa biir caapa ndey, loqati sa xonkalu ndey, katt ko ndey ci sa biir gémmiñ googu. Boo duggatee sama life di am looy wax rek ma omelette sa ñaari xuuru bàyyi. Yow da nga dof wala lu la dal? Damay teppi sa data ndey de, damay jël sama tànk yi laax ko ci sa biir dëjëw ndey. Bu dee da ngeen di jaay tey ay nekk dof, damay toj tojee seen yaxu data ndey. Leer na wala leerul? Damay katt kattee seen tuunu ndey laa wax. Bu dee da ngeen di dof doflu, damay toj seen lëfal ndey. Leer na wala leerul? Ku fi duggati di wax ma jël ciseau yooyu ciseau sa cottu ndey gi. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Ñëwaatal ma rënk sa lëfal ndey, padd sa cottu ndey, bule sa data ndey, nga dali ji monument de la Renaissance, ma fekk la fa ubbi sa tuunu ndey bi ba mu yaatu, roof petit bébé bi ci sa biir cottu ndey yooyu. Doomu saram ndeyam bi fii ngay ñëw di katt ndeyam di am looy wax, man damay xar sa data ndey léegi ah, damay katt kattee sa tuunu ndey. Leer na wala leerul? Doomu inama duuxu dëjëm cottu saram tuunu dëjëw ndeyam bi ñëwal ta na katt ndeyam ñëwaat sama laay rek ma téegal ndeyam. Dàll koket lay jël capp cappee sa koy bu ndaw boobu, mbaamu xaraam bi, salopard, imbécile, clochard, Sa bois bu katta ndeyam bi, doome xaraam.
Puuta.
Soo naa trottinette sa digg la fa ndey, doomu xaj ngay kat.
Ah, yéen dañuy fo wax, yéen ngeen di jaay clochard, damay toj seen ndey lii lan la nii?
bàyyi leen
Ma ne ko mer. Gars yi dañuy mer.
Ñëwaatal rek ma Katt kattee sa lëfal ndey.
Soo fi yéegaate rek naa ubbi sa la fa ndey, du la tontu, man mi maa lay tontu di xool naa
Doomu xaj.
Xoolal xoolal kii naan ko Jolie Porte plainte kan moo saaga Jolie?
pédale sa digg caapa ndey. Dooma rabu Doxaan sa copp ndey bu nga doon bi sa copp retu yaay bu
Ñun ñoo leen gën a doon ay vagabond de, ñoo leen gën a nekk ay clochard.
Ay kii dafa gàtt ndeyam waay.
Ñun faalewuñu procureur, faalewuñu dëjëw ndayam, na teel a leer. Ñun dañu nekk di négocier, di waxtaan ak yéen ci njëkk ak teraanga, ngeen di bandi bandi lu di katt.
Waaye kan mooy procureur? Procureur na kat ndeyam fële.
Man ku ma bëgg a katt ndayam, damay jël kuuru Baay Faal yi roof ko ci sa biir tuunu ndey. Lii lan la nii?
May sum sum seen lëfa ndey ñoom ñëpp.
Nit yi di waxtaan ak yéen rek ngeen di exalé, damay toj seen cottu ndey ah. Luy problème bi? Lan mooy problème bi?
Waa ana Jolie, ana Jolie? Jolie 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 bàyyi na fi balde.
Waay yow nit yi di waxtaan rek ngeen di dëmm dëmmlu. Damay soppaleeku léegi wan leen dëmm nan lay mel. Doome xaraam yi, nit yi di waxtaan ak yéen ngeen di exagérer di katt kattalu ndeyam si kaw nit yi.
Ay Max moytu. Waaye lan lay moytu yéen?
Mbaamu xaraam Xaju xaraam yi ngeen doon.
May leen ma jàmm. Moytu ma dara.
Ah, xamoo leen kuy négocier.
Xanaa prison du prison rek.
Xamoo leen kuy négocier. Foo leen jaar da ngeen di ñëw. Bii du yooyu de, bii moo leen gën a katt ndeyam, dama leen koy teel a wax. Ah sa ah, dama nekk di waxtaan normal, ñëw fii di commencer di katt ndeyam di jaay réew. Maa leen gën a réew fuf, na teel a leer. Seen réewande yooyu da ngeen di kattan ndeyam dem wane ji ko seen ndey yi. Man ku dugg si man di dof dof lu sama biir kaw panel bi ma toj sa cottu ndey, na teel a leer.
Nga laax lëfal ndeyam. Waaw.
Damay xëcc say xuur, peeral data ndeyam, pompe waat ko ba nga ne lii lu mu doon, ma katt ndeyam puso ko. Damay toj seen cottu ndey de. Lii mooy lan? Lii mooy lan?
Waaw, soo amee puso doo ci boole ci wëñ bi wëñ bi.
Yow ki ñuy waxal énervé wul ngeen di yéeg fii di katt ndeyam di am loo leen di wax. Bu leen ma poussé man boog bu leen ma poussé ma def lu ma bëggul def waaye.
Doo xam si ay suq ay suq leen di.
Bu leen ma poussé ma def lu ma bëggul def.
Non, buñ la poussé.
Doome xaraam.
Non, defal. Garaawul, garaaw waa, defal rek, defal.
Xool ci Binta, xool ci bébé Binta rek, yow bàyyi mu sedd.
Non, Fallou dafa deful dara sax, mais ñii di yéeg fii di kattan ndeyam, kenn xamul foo leen bokk.
Yéen tamit, yéen
Seen badge yu ñappa ndeyam yi ngeen di ñëw di dof dof lu si kaw nit yi, foog ne dañoo lijjanti badge. Man maa ngi nii badge 24 la, su ma poussé woon di yegg badge 30, luy ndey problème bi? Xanaa du xaalis a koy def. Seen cott ndey, katt leen seen ndey fële, ñëw fii di katt ndeyam, bëgg a sàcc jëkkëru jàmbur yi, dof doflu sàcc caga yi. Yéen ay caga yu mag yi, caga déguisé yi, da ngeen di jël seen xaalis di ko financé góor. Seen cottu ndey, katt leen seen ndey fële. Ana góor ak financé jigéen? Seen data ndey mbaa mu xaraam.
Jeex na. Jeex na, jeex na, jeex na.
Waa, xoosal rek, xoosal. Mbaam dañ koy xoos.
Max
Li kañ damay juutal xos seen dayu nday yi, doomi xaraam yi, defaral leen ko soin du visage léegi. Maamu xaraam yi, lii lan la di?
Imbécile, doomi xaraam.
Ay clochard lañ waay.
Doomi
ba pare bëgg di jaay importance, leen seen ndey fële, français bu leer sax mënoo leen ko làkk.
kat seen
Ngeen di toj kat ndeyam di am loo leen di wax. Seen data ndey.
Fii ku fi dugg di wax rek, xoolal, dañuy rappaje sa data ndey bi laa la
Tey rek lay budee.
Ngeen def lu fi kenn deful, ñu leen koy wax, ngeen di jaay ndey. Boo ma Fallou, bu ma dépassé de, boo ma waxatee waxu lesbienne. Man xanaa xamoo damay xeex góor jigéen ak lesbienne. Ngay ñëw di ma wax ay waxu góor jigéen ak lesbienne yu kenn xamul. Est-ce que ça va yow? Bu ma dépassé Parce que man boobu ba léegi waxuma.
Lu Momar Ndiaye wax moom la ñuy def. War a def. Xëcc doom ji ak jabar ji andi teg.
Te maa ngi siy xool Binta parce que j'aime bien Binta.
Bul xëcc jabaram ak
J'aime bien Binta, bébé Binta.
Yow, yow, yow,
lan moo tax muy wax wi ay lesbienne?
Xaw ma Rimous 2 yow.
Ay lesbienne.
Sa tur bi war nga ko changer nag. Waa yow Rimous Ah, benn Rimous rek lañ fi am.
lan moo tax muy wax lesbienne?
Waaye ngay Rimous 2.
Lan moo tax muy wax lesbienne?
Moom tamit wax na ba ñu foog ne man mii maay wax te man tudduma bébé.
Yàlla moom mii mooy problème bi. Waaye
jékki-jékki di ma naan yaa wax ay bébé yu kenn xamul. Ban bébé? Man ban bébé laa wax? ay waxu école ak kenn xamul.
Doomu Rimous ngay def, doomu Rimous, Doomu Rimous.
Waaw, defal doomu Rimous ñu comprendre doomu Rimous ay Rimous 2 voilà.
Waaye moo tax ñu foog ne man maay wax te man waxuma dara. Man maa ngi toog di déglu, jékki-jékki ñu may attaqué.
yow tamit
Di ma naan ay yow bu dee am nga doom, bu dee sa data ndey lu si sa yoon.
Yow yaa ngi doog a ñëw nga ñuy bind ay Rimous 2. Waaye dindi sa Rimous 2 bi nag. Wax dëgg Yàlla nag.
Non, Momar Ndiaye, foo la ñëw mujj. Momar Ndiaye, li nga wax, Momar Ndiaye, li nga wax, guerre dañ koy xam. Bu ñëwee fi di manqué respect ñi ñi naan ay lesbienne. Xam nga yow Fallou, yow war ngaa ñëw fii yow di wax loolu. Te depuis sa combat yow, depuis sa kii ba léegi Rimous mu ngi see wax lu rafet.
Waaye sarap ndey.
War nga ñëw fii di traité Rimous, di traité ñi ñi ay lesbienne. Yow doo xool sa jabar. Sa jabar ku ko traité woon lesbienne dina la neex. Yow yaay kan? Yow bi yaay kan? Dama liggéey liñ la wax, mais yaa war a ñëw
Ziar naa leen, ziar naa leen, mais ziar naa leen.
Ok.
Ma ñëw.
Waa
ziar naa leen. Waa ñoom, soi-disant influenceur, ñoom kan la ñu influencé déjà?
Xanaa yow.
Sama première question. Man mii.
Man
moom Fallou, yow moom Fallou, yow Fallou,
yow nga war a lijjanti loolu.
Yow Fallou, yow Fallou, yow Fallou, yow laay waxal yow. Yow moom, je t'estime bien, dama laa bëggoon, mais 2 jours yi ma gis di la suivre nii, yëfu ñàkk fayda, yaa ngi waye di loo sa bopp, waye di loo sa jabar, waye di loo ñi la bëgg. Vraiment, ligne bi nga nekk nii nii nii, wàcc ko, du sa ligne. Vraiment, yaa ngi waye di, da nga wax, xama nag ñag yi dañoo naan sa xel mi, xama dañoo kii sa njuur gi, personnalité bi nga amoon, nit ñu lay xeexal si réseau yi, ku ñu wax ne fa dafa bàyyi États-Unis ndax jigéen ñu nekk si réseau yi. Man mii nag maa gën a diis te yenuwul, baat yenuwu ma, xoolal, dama koy soutenir fu ma fekk ñu koy wax, ma dugg wax leen seen bopp. Mais 2 jours yi ma gis nii nii, Fall, ni ngay doxalee nii, non booy, yaa ngi wàcc sa ànd de, dellu si waa tal tag nga dem def mel ni nga meloon, moo gën, moo gën affaire waye di yi. Déjà yaa ngi waye di loo sa jabar.
Moom sax xanaa exagéré.
Non, non, loolu cri de cœur la. Non, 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 waxuma ko tey de. Loolu cri de cœur la.
Am na ñoo xam ne boo leen
Non, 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 madame, madame, loolu cri de cœur la. Loolu cri de cœur la. Man maa ko wax man. Man loolu cri de cœur la pour man. Pour kantaay ki fiy ñëw noonu naan jolie madame moom dafa diis te yanuwul. Moom xaw ma man lan mooy problème am. Régleel, jigéen nga. Jigéen nga, ci réseau yi nga nekk.
Contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Waga kenn.
Ces lutteurs là.
Jot kenn. Yow Rimous mi nga xam ne mën naa toog xoolal 5 heures si ngoon ba 4 heures du matin di la saaga, du taxaw. Te lu mu wax du ci delluwaat, te ngaa réglé. Ñun ñuy topp di Rimous, xam nañu Rimous bu baax, réglé lee. Boobu ba tey nag day raay raayal.
Non, Rimous 2 bi moo ko Rimous 2 bi.
Nuyu naa leen, mën naa wax.
Max, génn si man de, da nga génn si man.
Rimous, mën naa
Changer tur bi, changer tur bi.
Bébé Binta de.
Koy changer.
Li ma wax bu mu ñaaw de.
May dégg sa gat nekk.
Changer sa tur bi laa la wax.
Max, bàyyi jàmbur. Max,
Est-ce que yaa may dégg? Génn si man, wax naa la.
Non, Max dafa con quoi. Kii xool lu ko neex mu def nga naan ko dindi ko, luy loolu? Nekkal nit waaye yow tamit Max nag. Ah.
Yeah, mais Rimous nag vraiment Max da nga war a wax ak moom quoi. Max à chaque fois day yàq live bi. Soxna si, xaaral ma ñëw quoi, ma am leen lu ma wax Rimous. Rimous, gis nga instant bii nii, kañay ndaw yi dañ la commencé di yab, di la miin nii. Li ngay live nii, ñu ñëw di sànni ay muus, di lëmbal, di kokkaliwaate sax, ngay bàyyi ci biir di waxtaan, di reetaan di sax. Dañu commencé di buruxlu, di dépassé ndànk-ndànk.
Non, Fallou daf maa xamul sax nag. Xam na xamante wuñu.
Loolu laa gis, loolu laa gis.
Non, xamante wuñu.
Voilà, mais mi
xamul man maay kan. Loolu moo tax.
mi Commencé di indi seeni nit, ñu commencé di buruxlu, di jaay ay affaire réew.
mbuucaa mbuuc mooy taal Live nii nii rek. Man du man maa nekk di kaf ak yow de.
Voilà, mi ngi noonu.
Rimous 2 mi mooy kaf ak yow di tudd sa doom ak sa ay affaire.
Suñu neexee kafax moom. Démb lan la ñu fi waxul?
yow Kafal ak moom, man moom am na ay kaf yoo xam ne nekkuma si.
Démb Fallou dugg na fii di ñuy xas.
Man damay wax. Yow may ma ma wax nag.
Ak moom yow.
May ma ma wax.
Man damay wax sama fulla, bu ma paree jàll si leneen. Mais kanta ma am lu ma siy seet boobu ba léegi, man waxuma la dara, nga tourné fii bëgg a ñëw ànd ak sa ay mbuucaa mbuuc, sa kaña yu ndaw yi ñëw di lëmbal fii di def yu kenn xamul. Yemul si loolu noonu nga may traité de lesbienne. Fallou, ana man ana yow? Ana man ana yow? Fallou de moo ñëw fii di ma bindal, di ma traité lesbienne. Xam nga man lan laay xeex en tant que xeexkatu góor jigéen ak lesbienne bu toll ni man, nga fekk si ma ba si sama kaw laay di ma bindal naan ma lesbienne. Ah, man damaa joome. Fallou, rus naa Binta de. Fallou, ba tey maa ngi rus Binta de. Tey ngaa génn si man te dem sa yoon, ànd ak sa kaña gu sew gi ñu ngi fi àndal, ngeen dem seen yoon. Est-ce que gënul simple te nga bàyyi ñu ñun ñu wax suñu drapeau bii nga xam ne moom la ñuy jël di ko tilimal, di si def yu kenn xamul? Parce que ñun ba tey sax pare nañ si yow, def nañ la liñ lay def, ñun pare nañ si yow. Si Elenita la ñu nekk nag, Elenita moo bëgg a dem nii, ñun si Elenita la ñu nekk di wax. Mais boo bëggee jógee fee ne di ma traité ay lesbienne, di ma xaw ma lan, xeexkatu lesbienne dina nekk ndey lesbienne, luy loolu? Man dinaa bàyyi góor di kattante ak jigéen, luy loolu? Jigéen nu muy kattante ak jigéenam sax? Tey nga maa bañ a wax wax yu salte yooyu, Fallou. Baax na, yéen a ko déggandoo. Ah, sama gaay yi, yéen a ko gisandoo de, yéen a ko gisandoo de.
Waaw, man lan laa def bu tax ma bëgg a commentaire, ñu tëj samay commentaire? Lan laa fi wax? Lan la? Man maa fi nekk.
Arrêté leen muté yi ngeen di muté.
Non, dañ maa muté de. Instant maa ngi bëgg a commentaire, munu maa commentaire. Lan la fii? Rimus bi moom xam na moom bu baax peut-être, parce que saay bu live damay def, dama wax sama avis te duma ko xeebal. Kon ba arrêté leen li ngeen di def. Ñun dañ koy tappateel, dañ koy soutenir. Rimus lu mu dugg mu ngi si, ñu ngi si car bu mu indi si internet, dañuy bàyyi suñuy lii ci te taxaw di ko topp. Kon boog arrêté leen li ngeen di def. Lii lan la? Lii rafetul sax. Loolu may muté. Man damay bind de wax lu ma sax. Lan la? Saagawu ma fi, defuma fi dara. Yéen ak may muté waat, muté waat nañ ma.
Yéen modérateur yi, génn leen ci lu ngeen nekk nag, wax dëgg Yàlla.
Kan moo ko muté?
Man damaa bëgg a wax 2 minutes rek daal di wàcc.
Yow kenn muté wu la, kenn muté wu
Waaw, waxal. Waaw, waxal.
Waaw, man sama kii dama ne maanaam wax nga ko sànq, xale yi xamuñ la, peut-être dañ leen doog a découvrir, yaa ngi comprendre? Xam naa live fal nga leen, taf nga di live di wax ci ñoom, ñu partager leen, mais xamuñ la, yaa ngi comprendre? Yow ñëpp xam nañ ne da ngaa bëgg bébé Binta, da nga koo bëgg, da nga koo sopp, te ñii xamuñ la, ñu bees lañ.
Ay, dama koy story ak yëpp.
Mais nañ leen Voilà, man dama koy
Binta xeex bi mu fi mujjee am rek, maa gàddu xeex bi fii. Xeexam boobu ak yaayam ji fi ñëwoon, maa gàddu woon xeex bi, xeex bi.
Yaa gàddu xeex bi.
Fallou jóge fee di ma traité de lesbienne.
Di la wax Fallou
Lesbienne la.
Waaw kay, di la wax Fallou, bu dee yaa ngi ci live bi, nga génn ci li nga nekk, nga génn ci li nga nekk.
Arrêté la, nit yi ñu ngi foo wax yow di Doom tuddal doomam.
Rimus dafa bëgg sa jabar.
Man waxuma, waxaanewu ma.
Da koy défendre.
Pourquoi nga may laax di ma wax ay lesbienne yu kenn xamul?
Voilà.
Ki tudd sa doom moo nekk nii à côté, du man suñu baay
Léegi yow tamit
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Léegi ñi nga xamante ne dañuy yéeg ñi nga xam ne dañuy yéeg ñoom di profité ci situation di exagérer, di wax ay wax yi ñaaw, yaa ngi comprendre?
Ces lutteurs là.
Ñu modéré seen langage rek, parce que du ñëpp ñoom ñoo ñeme live. Gis nga live, du ñëpp ñoo ko ñeme de. Am na ñoo xam ne boo leen tafee wala ngay wax ci ñoom, seen àdduna tukki na. Du ñëpp ñoo ko ñeme, da leen di traumatiser. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yéeg, ngeen xam ne ñii ay xale lañ rek, yéen a comprendre. Mun ngeen leen a sensibiliser, wax ak ñoom ba ñu dégg li ngeen di wax, te doo leen wax wax bu ñaaw, doo leen saaga, doo leen wax loo xamante ne lii dans le respect rek. Man loolu rek laa doon ñaan ma wàcc. Ay xale lañ rek,
Kii naan faux compte la. Ban faux compte? Kii nekk fii di maye ay juutu ak yu kenn xamul.
Voilà. Non, non, borom 6 millions, borom 6 millions d'abonnés la, 6 millions 200
Vrai compte la nag. Nag donateur am yëg na fii commencé di minimiser nit yi, di wax ak nit yi mel ni kuy wax ak ay doomi xaraam. Luy loolu?
Riri, ci loolu nekk, yéen a si jàmm.
Rimus kii Bébé Rose, may ma wax ko benn ñaari baat rek mu dem quoi.
May wax ay nitam di dugg fii commencé bëgg di saaga.
Voilà. Rimus.
Est-ce que bu ñu commencé saagante bi ak yéen dina leen arrangé?
Léegi dafa am benn
Bu ñu commencé saagante dina neex. Bu dee bëgg ngeen rek ñu commencé saagante bi, comme da ngeen di yéeg fii di saaga nit yi, te boobu ba léegi kenn saagawu leen. Yéen a ko commencé, ah. Yéen a commencé saaga bi, ah. Na leer.
Wax ba jeex na.
Na leer, yéen a dugg fii commencé saaga yi te kenn saagawu leen.
Ku fi xaar ndeyam.
Nuyu naa la.
Waaw.
Fallou.
Léegi Rimus, xaaral ma wax la benn affaire. Am na koo xamante ni commencé na jël beneen yoon parce que affaire yi doxatul instant bii nii. Gis naa ko nag muy Pape Niang Bambey. Kooku faa nga jël ko fi lu metti mu xam, parce que mi ngi def ket wéef, teg ay malaatam naan da ciy ket, ut ay micro ne journaliste la, patati patata. Instant bi nii di dem kër malade yi, parce que xam nañu instant bi maye bi doxatul. Gars yi ñi ngi commencé teggi seen tànk ci maye ci jeu bi. Mooy Pape Niang Bambey boos. Léegi dugg na, gis naa ko léegi day gàddu micro am, ànd ak soxna si mu yàlla si yàlla si ñu dugg, mu taal caméra. Ça fait 4 heures de temps mi ngi live, te numéro Wave am lay joxe. Dégg naa Di ci ket gars yi di ko jox. Fi mu toll nii fële doxatul. Léegi te Wave yi ku ne xam na ni gars yi dañuy yërëm malade. Boo ko tegee caméra mën nga gis sax ku jékki-jékki dugal benn 1 million, benn 500 000 te du ko wane, mi ngi toog foofu xaw ma lan 221 la def. Léegi méthode boobu doxatul, moo tax fi mu toll nii ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay jéem a ut sa benn site ne da ngay dimbale ay malade. Pour yoon boobu nga teel ko arrêté. Nañ dem liggéey te xam ne lii du géem. Liggéey mooy male xaalis, mais pas ay pexe. Nañ génn ci liñ nekk. Pape Niang Bamba, yow laay waxal nag, su 3 heures de temps yaa ngi live taf sa malade boobu. Ñooñu xaw ma kan moom malade bi, waaye ñooñu yebaate lañ. Ñu bàyyi kooku ñu fixé ko caméra yi 3 heures de temps, nga naan danga koy ketal ba pare jox ko sa numéro. Lu tax joxe woo numéro famille bi? Réglé yow Pape Niang Bamba, ok.
Nuyu naa leen riir yi ci loo ne yéen a ngi si jàmm, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ça va bébé Rose.
Fallou Thiam, en fait yow laay adressé parole bi parce que xëy na riir yi moom du ma ne la xamoo ko, xam nga riir yi bu baax, sa jabar tamit xam na riir yi bu baax. Foofu moom du ma ne xamoo riir yi, xam nga ko. En fait li ma la bëgg a wax mooy ñun dañ la estimer trop, surtout sa jabar. S'il te plaît, bassesse yi bu ci dugg, dañ la ko ñaan, parce que riir yi toujours day story sa jabar, man dama koy gis. Nit ñi dañ leen a bëgg. Encore une fois, keroog rek bi Kaliphone di live di wax ci yow, ñun ñëpp ñoo def masse dem di la fa soutenir, di wax di wax ba Kaliphone benn instant dafa énervé. S'il te plaît, estime bi nit yi am envers toi, bu ko yàq, bu ko yàq, bul tooñ. Bu dee da nga jaawale Rimouche nag ak Rimouche 2 bi, wax ñu ko mu leer, parce que lii du sa cër aussi.
Waaye Bambey Fallou ñëw di ma traité de lesbienne.
Lu mu bon bon. Waaw, c'est ça en fait, dama yaakaar ne da nga ko jaawale nag ak Rimouche 2 peut-être parce que waaw C'est ça, loolu Du respect sax, du respect en fait.
Ma bindal naan ma lesbienne nga rek ñu tamit commencé di bind lesbienne, lesbienne. Lesbienne la.
Mu di ko wax, nañ waxante dëgg, bu dul dara sedd ci sa jabar.
Non, Rimouche 2 Mu ko war a dindi turam bi.
Bu dul dara sedd ci sa jabar, bu dul dara, parce que sa jabar ñëpp gis nañ yërmande bi mu am envers toi. Bu nit yi di wax ci yow wala dara, yaa ngi gis mi ngi lay soutenir tout le temps. Kon am na loo xam ni il faut nga cër ci sa jabar en fait. Affaire bassesse yi bëgguñu di la si gis. Ah, sénégalais nag ñoo la mën a bëgg, mais mën nga def lu ndaw lu xeebu loo xamante ni mën nañ la si xeeb de. Te bis bu ñu ëlbatikoo wala Rimouche ëlbatiko sa kaw, ñun ñii ñëpp ci ginnaaw Rimouche la ñuy dem de. Kon nag génn ci li nga nekk. Li mooy lan en fait, li tax ngay wax ay Rimouche ay lesbienne, c'est xoo leen ko ci koo xam ne toujours day soutenir sa jabar en fait. Sedd ci sa jabar, génn ci li ñun ñëpp dañ la bëgg, mais génn ci li nga nekk.
Ok, d'accord. Léegi maa ngi ziaraat bu baax. Dama ne gis nga, bu leen fontoo nit ñi. Fàllu mi amut lenn loo xam ne nii def na ko ci réew mi. Fàllu nit ñee ko topp ci médiocrité, du influenceur, du dara, ci ay mbiri boppam la nekk. Su ñëwee fii di traité nit ñi ak di ko wax lu ko saf, dañuy xëcc papam, xëcc yaayam, xëcc jabaram, xëcc doomam. Nañ waxante dëgg. Na dem toog ci ruqam boobu mu toog fa, wala ñu récupérer ko teg ko fii. Eh, dëgg du rombi nopp. Ah, day mën a yaru yaru, mënta yaru, ñu xëcc ko, récupérer ko, jaarale fi ñu jaarale ay moromam. Il ne représente rien du tout dans ce pays, c'est ça la vérité. Man maa ngi wàcc, loolu laa ci bëggoon wax.
Non, wax nga dëgg nag tey kay Momar Ndiaye, wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg nag. Ko dafa mel ni xaj buy juutu rek. Léegi nag su fekkee da ngaa bëgg ñu wax ci yow, continuer di wax rek. Fii la ñuy
Bon, Fallou, il était sur le bon voie, ndax moom mi ngi doon dem ak normal di ree di xaqataay, mais Jolie bi fi yéeg moo ko dévier à ce que muy bind lu ko saf. Yaa ngi dégg?
Waaye yow moom ak Jolie la ñu récupéré toj seen cot ndey rek wax ba jeex
Gis nga ñii di ànd ñii di ànd ak yow Max may ma ma wax.
Max Déglul waaye.
Ñii di ànd ak yow dañuy def le tout pour bëgg a nekk devant toi, bëgg a nekk di la di nga leen di tudd wala nga naan ñoo lay défendre, alors que fii démb, depuis démb ba nga jógee yéeg nga fi sax ndax tànk ñu ngi naan la yéeg nga naan fan laay yéeg nga fi démb. Yaa ngi dégg? Ñun dañuy ñëw li nga sañ, Elenita sañu ko, keneen ak keneen sañu ko. Fii ba ñuy live ba tey, Rimous ku mu rëkkal dëgg doo taxaw fii ci live bi, yaa ngi xoole leneen. Depuis hier ni kaf ak yow di réew ak yow di dugg, parce que yow nit ñi buñ la bëggee da ngay xam ne c'est grâce à Bébé Binta. Am na lu bari bari lu mu joué ci sa digganteeg nit ñi, parce que yaag sa moroom influenceur yu góor yee yam te estime wuñ la woon de trop, de trop, de trop. Loolu da nga kaa war a xam. Bébé Binta moo tax ñu bëgg la. Looy def dee ko ci sóoraal, parce que luñ tudd tudd la. Gis nga fan yi suñ lay laay fal day yéeg ci kaw laay fi di wax di naan bàyyi leen nii. Démb Adama ba mu lay laay fal dafa yéeg, xolam neexul, mais mi ngi ko naan dindil photo bi nga defal nga def beneen photo bu gën a rafet bii. Yaa ngi dégg? Donc yow bu la ñeneen ñi orienté ba nga dem di def leneen loo xam ne buggoo ko, wala ngay wax leneen loo xam ne nii tey da lay indil ay problème, parce que Jolie tey bu la Rimous tafoon fii di la yàq keteme wala mu lay laay fal doo Nelaw te yoonam nekku ci ay badjeem la yor, kenn xamul lu muy liggéey, kenn xamul fu mu nekk. Su ko defee nag mu indil la problème bu toll ni àdduna. Donc bul nangu lool. Démb ba tey Rimus mi ngi kaf ak yow, wàcce boppam ci yow, te alors que soxlawul ci yow dërëm. Ok, voilà, loolu laa la amoon lu ma lay wax.
Ah, au suivant, ku bugg a wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Kii laa nu mu tudd, ki doon kii léegi nii, ki doon saaga.
Kan?
Maa nekk ni.
Du ma ko Man du ma ko saaga de, parce que man kii laa quoi.
Ki doon ki fi yëg di saaga wala man?
Non, comme yow mi doon tontonte ak kooku noonu.
Waaw, man la, maa ngi nii. Borom coq pindi feer yi lañ may woowee.
Waaw. Non.